Déglu dafa gën a neex sax di wax, ndax fi ñuy dugg am na solo lool, rawatina ci crise d'identité boobu ñu waxtaanee ci ginnaaw. Nit ki réeree gi muy réeree boppam daf koy xañ lu bari. Complexe moom la wolof di wax yaras. Yaras lim mën a gàllankoor ci doomu aadama kenn xamul lu mu doon, ndax saa su nekk da ngay am koy bëgg a nuru, te loo ko nuru nuru doo weesu di ko roy. Kon day mel ni daf lay raw ba faw. Fekk ne yow yaa waroon a xam sa bopp. Moom lim lay jaay boo ko soxlaa jël, waaye yow it fexeel ba am loo ko mën a jaay. Mais day mel ni yaras gi daf ñuy dal ba buñ dajee ñun dañuy jënd di indi rek, mais duñ produire dara. Fekk ne umpale suñ bopp daanaka mooy ëslu bi. Waroo suñ benn jàngalekat bu xorom dafa wax ne tubaab beeg nit ku ñuul ki biñ dajee ci tefes gi, ku ne daa ragal moromam. Kii ñuulaay bi jaaxal ko, kii weexaay bi jaaxal ko, waaye ku ñuul ke njëkk a daw mu ne ragal la. Nuru na lu xorom nag, waaye lu doy waar la. Fi mu ne nit dafa yor aw làkkam, bu demee ci école bi liñ koy njëkk a xamal mooy sa làkk wi mënuñ cee yekk xam-xam. Fekk du dëgg. Xale bi ni laaree ci école mooy école da ko mënta jox xam-xam, mooy génn école dugg ci atelier menuisier bi ñëw defar lal bu yéeme, kooku amul xel, waaye làkkam lañ ko xeebloo, bëgg koo jàngal weneen làkk, xelam bañ, ñu ne ko da ngaa nilaar, fekk ne nilaarul. Làkk wi mu indi su fekkoon ci nga yekk xam-xam, ñii xam dinañ bari lool, waaye dañ lay làkkal saw làkk, jëfandikoo ko ci njëlbéen gi ngir jàngal la aw làkk soog lay jàngali xam-xam. Yow doo tardé, jàngal la aw làkk soog lay jàngal xam-xam. Moo tax amul benn réew ci àddina bu suqaliku te du wut ne ay ndawam ñi ngi jàngee xam-xam ci seenu làkk. Ni mu dalee nag ci français bi, noonu la ñu dalee ci arabe bi. Gis nga faratay julli, faratay julli kese la, jàng ko ci wolof, jàng ko ci tukulóor, jàng ko ci séeréer ak jàng ko ci araba ya, xam ko rek ba boo jamajee mën koo defaraat. Li kese am solo di, waaye da ngay dem ñu tëral la téere bi di la jël baat ak baat di ko tekki, baat ak baat di ko tekki, ngir lan? Arab bi lañ bëgg a jël yekk ko ci wolof, su ko defee nga mën a xam li ci biir lan la. Léegi bu ñu ko yekkoon ci wolof, boo ñëwee jàng wolof yi xamoo li ci téere bi lépp. Ok, moo tax nit dana doon borom xam-xam ci lislaam ba mën a àtte ci lislaam te fekk ne arab yam dégg jubut, bu ko làkkoon rek ña dégg arab ree ko, fekk ne ak a mën a doon borom xam-xam. Làkk wi la xamul. Làkk nag dafa mel ni ndab. Ndab yi mën nañoo wuute waaye yekk yi di benn. Dama ne ndab yi mën naa wuute waaye yekk bi benn la. Xéwal gi buñ ko toggee ci mbana bi mën nañ koo yekk ci ndab li, yekk ko ci ndab lee, yekk ko ci ndab lële. Ndab yi bokkuñu waaye yekk bi benn képp la. Loolu mooy xam-xam. Làkk yépp ko àttan, waaye dañ ñoo yarasloo ba nga xam ne suñuy làkk dafa mel ni dañ cee fàttee yekk xam-xam yi nga xam ne ñooy taxawu àddina. Jafe-jafe bu rëy la. Ku bëgg a jàng faj te fekk wolof rek nga xam, bu fekkee xam-xamu faj yekkuñ ko ci wolof, kañ ngay jàng faj? Faw da ngay jàngi làkk yañ ko yekk, ndax arab bay faj ay mbokki arabam ci arab la jàngee faj ba mën a faj ay mbokkam, parce que dañoo jël xam-xamu faj yekk ko ci arab, kay jël xam-xamu faj yekk ko ci anglais, kay jël xam-xamu faj yekk ko ci français. Ñun nag mu mel ni dañoo tardé ci wet googu ba yekkuñ xam-xam yooyu ci suñu ndabal làkk yi. Moo tax dañuy ñëw jàngal ñu ñoom seeni làkk, wëlbatiku. Gis nga làkk bu ñëwee, lekk a ngi ñëw, colo ngi ñëw, lu baree bare ngi ñëw. Ku la dàq làkki français boo ko joxee costume boo xefee mu takk xoju ba ca biir, yaakaar ne ab tubaab buy dox la, fekk du ko tax a doon tubaab. Dañ ne loo tubaab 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 lu doo weesu gourmet, loo naar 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 lu doo weesu puruñ. Kon doo ko doon, doonal ki nga doon te moo dàqit te néew na ko ci mucc de. Yaras gi ci wetu arab wala ci wetu français rek, logg loggal rouler les r, yaakaar ne dara nga, fekk du foofa la ñuy doonee dara. Maxaarij baag xaaf ak nangam nangam, fekk ne du foofa, xol bu baax képp la. Li nag li la ciy dimbali mooy xam ne Yàlla noppi na, te wuute googu du wuuteeg taqarle, waaye wuuteeg neexal àddina la. Bu ñëpp bokkoon liñ xam, bokk li ñuy làkk, bokk niñ mel, jafe-jafe dana am. Yàlla ne maa wuutale seeni melo, wuutale seeni làkk, wuutale seeni nangam nangam ngir dund mën a am. Ba ca xar kanam yi bokkuñ.
Loolu nag dara la. Su ko defee nag, fi ñuy duggee ci laaj bi, ndax loolu dafa am solo, defe naa Bokar sax wax na ko, nee na gis na bu ñu ci doon waxtaan mën naa jël 4 waxtu. Dimbali nit ki ci mu naw boppam, xam mooy kan. Benn waaye ñëw na ci Sëñ Tuubaa di tiitaru naan shérif la. Sëñ Tuubaa dana ko ku ragal Yàlla ku ne shérif la. Moom mucc gi ci yaras foo ko natt wees doxoon lim jekkoo làkku arab. Sëñ Tuubaa nekk na ci Gabon, benn waaye di ko biteelu misk. Xam nga tey su ma nee Sëñ Tuubaa ay nit ñoo ngi xuloo, Sëñ Tuubaa di ci bëgg, neex naa dégg. Culture a koy def, culture liñ naan mbatiit. Sëñ Tuubaa dafa nekk ci Gabon toog at yu yàgg déggul làkk wolof ku ko làkk. Am jenn waaye ju ko dig misk, digaale ko keneen war koo indi, indiwu ko. Sëñ bi nee na yaakaaram du ko wékk ci ku dul boromam. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mi ngi koy nettali ci Irwa u Nadim. Lim ko dig wékku ci xolam, waaye keneen ki mu ko digaale wékk na ci xolam. Bi waa ji indiwul misk bi, keneen ki mu ko diggoon di xuloog moom, Sëñ Tuubaa di ko dégg, waaye ñu ngi koy wax ci wolof yu bon. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bi mu déggee làkk wolof wa ca Gabon, dafa mel ni ku ñibbisi ci réew mi ndax xol bu sedd. Te ay xuloo la di. Sëñ Tuubaa bég ci ndax aw làkk. Moo tax ku la xañ sa làkk xañ na lu rëy. Tardé goo xam ne gu yéemee yéeme la. Gis nga faratey julli, wallaahi boo wëroon fii ci réew mi, ña la koy wax bariwuñ. Sunnay julli bariwuñ. Risaala lu ci nekk, alxuraan lu ci suñ borom wax, turi saxaaba nangam ak nangam. Xam nga lu tax? Dañ koo yekkul ci suñu ndabi làkk yii, ñu mën koo jàng ci diir bu gàtt xam ko. Waaye dañuy dem jàngal la abajada ba mu jeex, jàngal lay maska, tàqaleel la ko. Fan lañ jëm ak yow ci jàngal la baati arab yi lan lay firi. Su ko defee ndab liñ ci yekk ci xam-xam nga soo koy mën a jëfandikoo. Xoola fi ngay wiiri wiiri ngir yor sa loxo. Waaye bu dee ndab loo xam nga xam ne moom lañ la làkk ci kër gi ba nga xam ko, wax ceeg yow, wax ceeg yow ba nga dem ci école ba fekk ñu yekk ci xam-xam ngir yor sa loxo, ndax du gaaw? Diir bu gàtt. Moo tax ngay gis ci médecine arabe ya jàng médecine ba doon ci docteur ci diir bu gàtt, jàng mathématique ba am loo ci xam ci diir bu gàtt. Waaye ñun balaa ngaa doon docteur ci mbir ñaataat? Yow ku la gën a tardé daa am koo xam ne balaa liggéey mën a am dara taxawal faaw 25 at wala 30 at. Koo dégg ñu ne am na 15 at wala 20 at mën a taxawal dara wala tabax kër, foo ko dégg? Dañuy faral di wax ne mag ñi démb dëkk lañ daan sanc, waxuma kër de, dëkk lañ daan sanc. Ñun na kër ñu të dara la di, te ci at yu néew lañ ko daan def. Dafa am ku ñu nelawal, wëlbati ko taal kilim ngir bañ nga jóg. Te gis nga wallaay ku jóg ngir yee la, li ci faatu ci bakkan kenn xamul nu mu toll. Moo tax nañ dégg Cheikh Moussa. Cheikh Moussa dugg ne dañ ñëw rek ñoo xaala laahu xaala rasul, yàlla ya nanga yàlla yàlla lu yéeme la. Dañ war a yeewu yeete ci saayir ak ci baatin, ndax xam nañ àddina, xam àllaaxira. Nan la ñuy jëriñee doomu aadama ci àddina ci wàllu imaginaire ki ñu def ministre de la santé muy ku jub, ku jub kooku buntu tuyaabaam ubbeeku na ubbeeku gu yéeme yéeme yéeme. Yàlla na fekk muy ku jub. Waaye bu dee ku jubadi, day fexe moom num teralee boppam ci réew mi, waaye du wut num teralee waa réew mi ci liñ ko dénk. Jubadi rek. Fekk ne xoolal lim mën a dimbali ci doomu aadama, parce que nit ñi li fekk ñi ngi dund di tawat. Xoolal buñ tawatee ba dem ci docteur lañ fay daj nangam nangam, ku dem daanaka tu te ruines. Boo duggee l'hôpital balaa ngaa génn, dërëm boo dencoon hôpital laaj la ko. Ki ñëw jub xocc, fexe ba nit ki mën a natt balaa ñëw, parce que réew tubaab gënu ñoo yeewu, dañuy nax. Mais mënoon nañoo fexe balaa nit ñee ñëw ci hôpital di cotiser loo xam ne buñ ñëwee ci lañ leen di faj te mu jàppandal lool te duñ ko yëg. Mën naa nekk di natt lay doon rek, ñi am ñuy tibb ci ñoom lu wér loo xam ne ci keesu état la jëm, ñi ñàkk liñ mën ñu di ko joxe. Nga xam ne ku dugg hôpital jarul ngay génnee dërëm, lan lay fajee nattoon nga ko bu yàgg balaa ngaa yegsi. Te loolu mi ngi dox ci réew yi yéeféer yi, nga xam ne mën ngaa tawat dugg ci biir faju ba génn, benn dërëm doo ko génnee. Fekk ne yaa ngi ko doon génnee, ñu koy jël te lekkuñu ko, dencal la ko fi di la xaar nga tawat ñëw ñu faj la. Ak a mën a nekk te ay yéeféer a nga koy xalaat di ko def. Ñun jullit ñu yaakaar ne àllaaxira la lépp di baax, lay baaxal àllaaxira fii lay tàmbalee. Mën a taxawu sa bopp, taxawu saw askan, jariñ leen te bañ leen a jariñoo. Lii defaroo koy def. Moo tax ma ne fa ñuy xalaatee ci wàllu àtte, fa ñuy xalaatee ci wàllu doxal, muy gouvernement ak président, lu mu mën a doon, xam Yàlla daf ciy dimbali jaam ngir bu fa àggee jaamu Yàlla, waaye du wut ne dafay jëriñoo nit ñi ngir caaxaan ak fo.
Te loolu yee gi ñu Cheikh Moussa yee war nañoo mën a yóbbu foofa ci bu wér di ay ambition la yoo xam ne ak a bëri tuyaaba. Mar ñu am politique caaxaan la wala politique àddina la yem ak du dëgg de. Kiñ dénk kees mu war koo def ci réew mi lekk ko, loolu àddina la yem. Fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jazaauhu yowmal wajal. Sëñ Tuubaa nee na lu waay jëf ci àddina bu yowmal xiyaama mu dajeeg moom. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin charran yarahu. Lu waay def ci lu baax gis ko, lu waay def ci safaan it dajeeg moom. Su ko defee yii ay sew-sew la yoo xam ne yëg bi ñu yëg Yàlla daf ñu cee war a yee, ñoo xam ne liggéey bu rëy moo ñuy xaar. Yekk xam-xam ci lu ko jàppandal lool, te loolu làkk lu ci ama am solo la. Cheikh Moussa ne woon na wolof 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 la ko wax mu leer nañ di, moo tax lëntul. Moo tax ma ne làkk dafa mel ni ndab, làkk ndab la, yekk bi nag mooy ñam wi. Bu fekkee nag làkk wi moo lay tax a gis ndab li, yow li fekk déggoo làkk wa lañ ca yekk doo ko xam. Bëri na ñum gaar di alxuraan mën nga koo woy woy wu neex, xasida nga woy ko woy wu neex, bu ñëwee lu ci Sëñ Tuubaa wax xamoo ko. Woy wi de am na solo lool, waaye xamoon li ci sëñ bi jàngale topp ko lu am solo la. Moo tax neewoon na xasida yi ñooy samay tànk. Tànk nag boo ko toppee bu yàggee gis jëmm, topp tànk wi dafa laaj dégg ko. Moo tax bëri na ko weddi loo wax ne Sëñ Tuubaa ko wax, fekk ne jàng na bayit moom ba mokkal ko, daa xamul li ci Sëñ Tuubaa wax. Lu doyo doy waar. Su ko defee loolu mooy dikk ci laaj bi rek, ñu barkeelu ci tuuti, ñoo ngi jéggalu. Fi ñu laal moo am solo lool, Cheikh Mouride. Identité ku ko ñàkk ñàkk nga lu rëy. Complexe amul solo. Waa ji bu mu xoju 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 mukk ci costume am ba yow nga xeeb sa baylaat wala xeeb sa caaya. Taxut a gën, taxut a des ginnaaw. Nit la muy gënee di ko desee ginnaaw ca xol ba la, ca pas-pas ba la, diggante ma boromam. Su boobaa nag ki nga doon ngay doon rek, fas yéene jaamu sa borom, sellal ko, doo naw kenn ku dul koo xam daf laa gën ci Yàlla. Lii dafa mat a bàyyi xel. La ca des mooy diggante shariatu ak islaam bokkuñu. Ñàkk a bokk gi moo tax baat yi sax bokkuñu. Bu baat yi bokkoon ñu mën a wax ne kat lii mooy lii. Dañ naan shariatul islam ak islam bokkuñu. Shariatu li muy tekki mooy aw yoon. Yoon nag fan la jëm? Ci dëkk la jëm di. Lislaam mooy yuq bi, lislaam mooy li ci biir, ñu war koo dund yëg ko. Su ko defee nag la ñuy yoonal nag bu jëf jotee, bu jëflante jotee, nañ koy yoonalee. Loolu mooy sharia bi. Moo tax Cheikh Moussa ne tàqale naa ko te neex naa gis loolu. Ku jàng Tazawudu Sixaar di nga gis ne ni lislaam di reyee ak ni shariatul lislaam di reyee bokkuñu. Ki weddi laa ilaaha illallaah, weddi alxuraan, jëflanteeg moom jëflante bu ñaaw, kii lislaam a koy rey. Kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko denc ci almeelu jullit ñi. Lislaam a ko rey. Waaye ki am lu mu weddi ci ponk yi, julliwul, ñu xaare ko 3 fan ba la ca lislaam atte ci sariyaam, ñu jëflante kook moom, kooku danañ ko sang, danañ ko sang, danañ ko jullee. Bëgguñ sax ku suwee mbaax jullee ko, waaye danañ ko jullee, defal ko li ñuy defal jullit, danañ ko ñaanal yaakaar ci moom ak texe. Kana ko rey? Yoona ko rey. Bokk la kii lislaam rey. Boo jàngee alxuraan, shariatul islaam ñi ngi ko jàngee lépp lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam nag kañ la tàmbali? Moo tax ñu ne shariatu bi ñu yonent sallallahu alayhi wa sallam indil, mbooleem sharia yi ko jiitu daf leen a folli. Waaye lislaam ju folli lislaam, ku ko dégg doo ko dégg de. Lislaam ju yonent sallallahu alayhi wa sallam indi fii la ko fekk. Moo tax ñi ñuy waar ñoo ñuy juumloo ci lu bari. Nun ñu juumlee buñ nee lislaam diine yonent Yàlla Muhammad, lislaam diine yonent Yàlla Muhammad, kon daa mel ni lislaam daa am diine yu ko jiitu woon yu dul lislaam. Yàlla ban diine la jox ab yonentam bu dul lislaam? Inna diina indallahi l islaam. Diine fa Yàlla mooy lislaam. Yàlla nag na ma yónnee Aadama, na ma yónnee Siisa, na ma yónnee Noohin, na ma yónnee Isa wala Muusa wala Daawud, lan la koy jox? Yàlla daa am jeneen diine. Fa man yabtaxi gayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Ku diine woo beneen diine bu dul lislaam, suñ borom nee na boo ñëwee yowmal xiyaam perte. Kon lu mu joxoon Isa, lu mu joxoon yonent Yàlla Ibrahim, ba wax ci alxuraan ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman. Nekkutoon yahud, nekkutoon nasaraan. Te yonent Yàlla Ibrahima soo waxee ñu ne hébreu la, yahud la.
Kon Ibrahima bi Yàlla wax naan du yahud, loolu maqaama la de. Moo tax jàng nañ ci lislaam maqaama Ibrahima di dem ca Màkka taxaw ca maqaama Ibrahima. Loolu saayir la, dafa am maqaam bu mu taxaw ci wéetal boromam, di ko jaamu jaamu gu sell. Boobu lañ soxla. Boobu mën nga koo taxaw fii ci Sénégal te demoo Màkk. Lislaam la koy may. Dañ la ci yar, yéegale ci ba nga yëg ne taxaw nga maqaama Ibrahim, di wéetal sa borom, bañ koo bokkaale ak dara, di dund lislaam. Nit dem ba taxaw ca maqaama te taxawu fa, mooy labbayka labbayka, Yàlla suñ ba naan ko laa labbayka laa labbayka, wuyu si naa la, wuyu si naa la, mu ne ko yow wuyu si woo, wuyu si woo. Te ak a mën a nekk. Benn aarif bi laa dafa wax ne taalibe bi bëgg a àgg ci Yàlla taqoog sëriñam moo gën mu dem Màkka. Mulazamatul muridi li cheikhi xad yaquna afdalu min al muridi ilal safari ilal màkkati. Nee na taalibe bi taqoo gu muy taqoog sëriñam moo gën ci moom muy dem Màkka. Neexut a dégg. Mu ne li anal ustaaza inama ju'ila li yarxal muridi ila maarifati rabbil bayti lazi huwa azamu min al bayti. Mu ne sëriñ bi dañ koo defal taalibe bi ngir mu àggale ki ko topp ci borom néeg bi, te borom néeg bi moo gën a màgg néeg bi. Àgg ci borom néeg bi ak àgg ci néeg bi, bu gën a kawe? Àgg ci borom néeg bi di. Te àgg ci borom néeg bi moo war a jiitu dem ci néeg bi, moo war a am. Loolu yéen saa salaam balaa julli dafa rañaan dem ci Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, léppam di Yàlla kese, biir ak biti, mu julli mu baax. Abdul Xaadir Jilaani mi ngi koy jàng ci Fuuta Rabbaaniya, balaa ngaa julli rañaanal, ndax dañu roy yonent bi. Ana waa sunna? Sunna, sunna, sunna mooy roy yonent bi. Yonent bi njëkk muy julli nu mu def? Rañaanu. Nañ ko roy. Ñooy wax sunna di sunna. Sunna mooy lu yonent bi wax, lu yonent bi def, wala luñ def ci kanamam te terewu ko. Lii mooy sunna. Kon nag balaa ngaa julli, ndax roy nga yonent bi? Lu yonent bi def, dafa rañaan ñu jox ko julli, muy soog a julli. Rañaan noo bëgg a julli, koo ko roy? Te waroo roy ku dul yoon saa salaam. Rañaan lañ xamul, te ak a mën a nekk nag ku rañaanul, wax dëgg Yàlla, boo jullee nu muy baaxee? Mënta baax. Kon islam ak charia ba bokkuñu. Cheikh Moussa daan na ko tàqale ba ne loi ak service. Nekk ci biir service bi, war a jëf service bi, boole kook fonk loi bi, nga ne yow loi bi lijjanti woo ko, service bi rek, service bi. Loi bi dana am yum la mosal yoo xam ne boo xefee mën naa yàq lu bari ci sa liggéey. Waaye nag topp service bi, sàgganee loi bi, moo gën topp loi yi won ginnaaw service bi. Topp loi bi lu mu baax baax baax, topp service bi ko gën. Te da nga koy gis di tool bi bay moo la fa yóbbu, waaye nag bayeel nii, jaaral fii, xëy sil waxtu wi, defal nangam ak nangam. Yow nag waxtu ya lijjanti woo ko, saa boo ko yëgee ñëw bay, bay bu rafet, doo neex a dàq de, ndax bay bi rafet na. Waxtu yañ la ko defloo nag nga defut, dañ lay orienté waat rek. Waaye ki mësta bay moom, waaye waxtu yi mu war a xëy mi ngi koy respecté, waxtu yi mu war a gont mi ngi koy respecté, te bayut, li dana sotti. Loolu mooy bëgg a respecté loi bi te service bi moom doo ko jëfee. Service bi nag mooy laab ci lépp loo xam ne suñu borom gërëmu ko, boo wéetee ak boo wéetalikoo, set wecc ci bàkkaar, xol bi laab, nga xam ne lenn lu Yàlla gërëm moo ca fees dell, li suñu borom gërëm, lu mu gërëmul doo ko ci gis, yéenewul kenn safaan. Li may faral di wax ne aarif piir, jullit piir, ku ko lebaloon mbon ndax am ko, moom mbon gum lay delloo du ko am, ndax lislaam moo ko laabal, lislaam moo ko baaxal. Su boobaa nag mu topp sariya day daal di yomb lool. Moo tax ñu ne alkaamilu man jama maqamayni, ki nga xam ne lislaam du ko jam, sariya du ko jam. Waaye bëri na koo xam ne sariya mën na koo jam naam, waaye àq du ko jam. Sëñ Tuubaa indi ci tàqale bu leer ci Masaalikul Jinaan. Bi mu ca noppee dane àtte bii du man, kan moo ko indi? Imaamu Malik mi nga xam ne mooy suñu référence ci wàllu fiq. Xam-xam ñaar la, saayir, baatin. Saayir bi mooy fiq, baatin bi mooy tasawuf. Fiq mooy lay jàngal jëf yi naka la, nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy azaka, nu ñuy aje Màkka, teggi ni jàng alxuraan, teggi ni lekk ak naan, teggi ni takk sëy yu mel noonu. Bu ñu ko toppee dana gudd, ñoo ngi jégalu, 10 minutes léegi mat. Te mat naa bàyyi xel. Xam nga léeg-léeg nit day fànnaaw ba ne du laal dara ci sariya. Ku ko def, ku ko def, mën ngaa bàyyi julle bu la neexee, mën ngaa bàyyi woor de, mais bàyyi jullee koo taxut a bàyyi sariya. Sol yére sax ci sariya la bokk. Moo tax ñu naan la awray góor lii la, ci oom bi ba ci jumbax bi. Hakasa. Kon dafa am loo taamu ci sariya bàyyi, waaye lépp sariya ku ko bàyyi amul. Amul de. Takk sëy ca la bokk, jënd ak jaay ca la bokk, Ba ci watu, nga xam ne yépp sariya maanu ci yow saa su nekk jëmm lépp lu aju ci moom. Sariya ñëw na ne nii lañ koy rëddee, nii la war a dëppoo ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko fa bàyyee topp sa jàngale. Moo tax ku la weddiloo sariya bi yonent sallallahu alayhi wasallam, ci sariyaam la la jëmee, te gën a rafet xel yonent bi, ëpp ko xam-xam. Amul ma dem te ñëw, sariya mënee suñ cee mucc. Su ko defee ne àqiqa nga xam ne moo lay jàngal lislaam ci pas-pas, ci yëg-yëg, ci dundin, loolu mooy biir gi li koy baaxal. Moo tax sëñ bi ne ku sàgganee bii ci attee borom xam-xam yi ci àddina di nga alako, waaye ku sàgganee bële ci attee suñ borom yowmal xiyaam di nga alako. Moo tax mu ne fa waajiba ala ibaadi tura jam uhuma li koy yenaalul ajra. Jaam bi li war ci moom mooy mu fexe boole ñaari sariya, bañ koo jam, xaq bañ koo jam. Te Cheikh Moussa foofu la taxawoon. Moo tax bi waa ji ne Baye Fall yi, mu ne ko soriwuñ la. Mu ne ko xanaa Baye Fall ga? Mu ne ko Baye Fall la. Doo julli? Mu ne ko du ma sëlmal. Du sëlmal de. Te ñàkk sëlmal gi, julli gii daa duggaat ci biir. Mooy sariya du ko jam, xaq du ko jam. Jaamu Yàlla gu sax dàkk goo xam ne amul sëlmal, loolu mooy jullit xaqan bi nga xam ne digganteem ak boromam amul raccroché. Saa su nekk kàddu gi, jëf gi, jëflante gi, lan mooy pas-pas bi? Mooy ngërëmal boromam. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xeesu xasada. L'islam moo koy may. Su ko defee nag mosuñoo bokk, bokkuñu. Lii yoon la boo xam ne nit ki saa buy jëf wala muy jëflante, yoon wi mu war a jaarale jëfam, loolu mooy sariya gi. Waaye moom nit ki nag li koy baaxal, di ko laabal digganteem ak boromam, loolu mooy lislaam ji. Nga xam ne mën naa nekk foofu ñoŋ, mel ni mu war a mel, te ku xool ne waa ji nangam ak nangam ak nangam. Moo tax damay faral di wax ne shariatu bokkul ak Yàlla. Bëri na ku jëf ba noppi sariya nangu, Yàlla bañ. Am na ñoo xam bu doon sariya la ñuy àttee yowmal xiyaam, kon danañ am jafe-jafe bu rëy, waaye àttee yowmal xiyaam xaqiqa la. Du sariya de, sariya àdduna lay àtte. Sàcc nga, ñu xool li réunir condition sàcc, bu ñu waree dagg loxo, dagg loxo. Te sariya fu mu daggatee loxo ndax néew kàttan? Bu dee lii moo ñu war a àtte yowmal xiyaam, wóorul di bëri na kuñ dagg loxoom, te boo amoon baatin dëgg-dëgg du loxo ba lañu war a dagg. Borom xàqe waaj dafa sàcc ñëw, ñu ne dagg ci war, ñooy dagg le loxo boo xam ne yow mënoo koo saxalaat borom ba ko koo daggal. Mu ne déggeewu ko noonu, ni mu ko déggee mooy li ko sàcc loo ngay dagg, loolooy loxo bi sàcc. Du jar ngay dagg loxo bi ci saayir. Te misaal bi mooy ci yonte Yàlla Ibrahima. Yonte Yàlla Ibrahima rey na Ismaïla wala reyu ko? Da koo rey, aka koo rey, waaye deewut de. Fa Yàlla bëggoon mu rey ko, fa la ko rey, mooy ci xol bi. Foofu dee na fa. Gannaaw dee na ci xol bi, saayir bi kay jaru ko. Kon kay nit ki bu sàccee ñëw, jar dagg loxo bi. Loxo bi boo ko daggee doo ko saxalaat yow. La ko sàcc loo, jox ko nitu àq rek, dana ko dagg ba mu ne tippeet, te loxo ba du dagg, te dootu sàccit nag. Lii mooy ki mën a defar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.